Ñu dem ba ñoom ñaar mu am benn, ñu dem ba ñoom ñaar mu am benn sentiment de haine seen diggante wala am ay différence seen diggante. Kee bu laalee doomu kii dakk naan bul defal sa kële, du sa tante, du sa dara, bu ko defal dara. Gis nga foofu lay sosoo.
Dëgg la, Sophia.
Looloo indi wax jooju, moo tax ñu ni day law di law di law. Léegi nag ñaari jabar nag, góor bu demee ba yore ñaari jabar, bala muy yor ñaari jabar sax moom day fekk mu mën ko, mat ko. Mat bi surtout moom moo ëpp solo, parce que mën-mën ci Yàlla la aaju. Mais mat da kay mat parce que da ngay mat kilifa. Tey si tey say soxna say nawle lañu.
Waaw.
Wante war nga leen teg ci yoon boo xamante ni même boo ci doon am ñeent, bu la Yàlla mayoon ñeent, ñoom ñëpp fa ñu war a nekk la ñuy nekk, fa ñu war a toog la ñuy toog, loo leen def loo la ñuy def, loo leen tere ñu bàyyi. Boo dëkkee ñoom ñooñ, ñoom ñëpp ñu dégg leen, doom yi si judd dañuy barkeel, te doom yooyu duñ mës a am problème, dañuy juboo doom.
Kon financièrement taxul nga mën ko.
Xëy na peut-être nag déedéet, financièrement taxul nga mën ko. Affaire yi du alal, tonton.
Waaw.
Gis nga alal jëndul ngor.
Waaw. Dëgg la.
Alal jëndul ngor.
Dëgg la.
Ngor lépp ngor a ko ëmb ak muñ, yooyu alal jëndu leen.
La ma tax sunu bàyya seenum koom demewul woon noonu, seen salaire demewul woon noonu, ñu yor ñeenti soxna te daawoo dégg coow.
Suñu borom da ciy dugal loxom. Suñu borom da ciy dugal loxom, parce que fépp fu jàmm am, xam nga jàmm, salaam yaa sa fépp fu mu sax, suñu borom a ngi foofu.
Waaw.
Di nga toog jaaxle sax, mais suñu borom dana la gestu gestu boo xamante da ngay benn xéwal ñëw loo xam ne di nga leen ci mën a yor ñëpp suturlawu si.
Ñu wallahi
Waaw, léegi nag damay bàyyi ñeneen ñi dugg, kon ko gëjoon naa woote.
dama laa namm.
Damay bàyyi ñu, waaw, damay bàyyi ñeneen ñi dugg ñu mën a participer.
Jërëjëf.
Émission bi am na solo. Waa kay Sophie, maa ngi leen di sant, jërëjëf.
Mes respects, merci beaucoup. Jërëjëf, kontaan nañu bu baax a baax ci woote bi. Ñu jël keneen ki topp ci moom, 88 628 89 90, 88
Waaw waaw, xam nga ko ah. Waaw, sama jarbaat la, dama ko bëgg.
Salaamaaleykum.
628.
Allo.
Ñuy gërëm bu baax kilifa yi nga xam ne dañuy woote ci émission
Waaw.
Waaw, sëñ bi, na nga def?
bi dans l'anonymat, kontaan nañ ci lool.
Ñu sant Yàlla bu baax frère.
Waaw, fooy wootee?
Man maa ngi woote département de Sandiara.
Loo wax? Yaa ngi woote
Maa ngi woote commune Sandiara, département de Mbour. Na ngeen def?
Sandiara la wax na.
Sandiara.
Waaw, commune Sandiara, département de Mbour.
D'accord.
Ah, Sandiara, waaw waaw, naka waa Sandiara?
Ñëpp ngi si jàmm, alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ay ci ñu ngi lay déglu sëñ bi.
Na ngeen def ak coono yëpp?
Naka waa Fissel Mbadaan?
Ñëpp a ngi fi, ñëpp a ngi si jàmm.
Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Déglu nga waxtaan wi bu baax.
Sophie nee na yow comme GPS. Xam nga GPS?
Waaw, Sandiara, Fissel Mbadaan, njuq Fissel, yooyu yëpp, waaw, Mbadaan, waaw.
Xam nga GPS? Xam nga GPS? Est-ce que xam nga GPS?
Sukki sukki lay def nii.
GP Dañuy jox keneen parce que kooku dagg na.
Daal daal, dëgg dëgg dëgg.
Ayca papa, le temps que serveur bi di chargé waat.
Allo.
Ki woote léegi dafa wax lu am solo muy yar bi. C'est-à-dire suñuy yar suñuy doom léegi, xam nga auparavant c'était pas, mën naa am sax c'était pas quelque chose bu nga xam ne dina doon loo xam ne dafay exceptionnel.
Waaw.
Mais instant yi ku yar sa doom na nga fexe ba mu am mental bu dëgër. Je le dis souvent, mais c'est très important. Ci fu nekk nag.
Sophie, noo koy amee?
Même suy jaay, non, quand je dis mental bu dëgër, fii dañ lay déstabiliser. C'est-à-dire dañuy yar nit ñi ci déstabiliser nit. Dañuy yar nit ñi ci minimiser nit. Dañuy yar nit ñi ci mën a jëlee nit benn point A yóbbu ko ci point B boo xam ne franchement ay waajuram yaruñu ko ci loolu. Xam nga da ngeen naan yéen mag yi àndandoo day wàlle. Nit nag boo amul wéeruwaay wu dëgër da ngay neex a ba te lenn mooy problème bi fii Sénégal.
Neex a ba max, neex a dugal.
Xale yi dañ leen di jur rek, c'est vrai, ak liggéey beeg yooyu yëpp. Bu amee un an, yenn saa sax du fa yegg, nga yóbbu ko crèche, bàyyi ko ci yeneen i loxo.
Ah, crèche.
C'est-à-dire li yenn affaire yi nga war a def si moom.
Ba crèche la wax de, Benoît kii ba Prospère crèche.
Waaw, moom laa wax papa, bu dul crèche it après dina jàngi.
Waaw waaw waaw
Te pour mu jàngi il faut mu am bagage. C'est-à-dire estime de soi bi ma yaa doon wax ci xale lañ koy def. Xale ngay def ba lu mu gis rek du fëq bëtam. Je pense que Benoît moo ko doon wax, xawma Prosper. Xam nga dañ naan jabar.
waaw waaw
Man la woon.
waaw waaw
Voilà.
Du woon Benoît de, man la woon.
waaw
Xale yi yenn saa yi nga defal leen loo xam ne ci kër gi bu ñu génnee dem feneen du leen jomb.
waaw.
C'est-à-dire bu ñu ko gisee feneen, yenn saa yi nga nekk ay xale yi nga xam ne dañuy gis benn affaire dañ ciy xër torop. Day fekk ne amaana peut-être même bu dul am Sénégal boo waxee ñu ne peut-être ay parents amuñu ko wala ma ne am na yenn petit plaisir yoo xam ne papa fii loo gis rek lu cher am na lu nekk ci wetam loo xam ne même chose la,
Amuñu ko. Waaw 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 waaw.
Équivalent bi, tout à fait.
lu yomb lool te xale bi mën a accessible ci moom.
Lu yomb.
Gis nañ ko fi. Fii Safia bu mënee dem jëndi ci fi nga xam ne moom mooy deuxième main, am na ku ko ëpp doole lool koo xam ne day jënd lu bees tàq. Dëgg la wala du dëgg? Avion sax boo ciy dugg dafa am première classe ak yeneen classe, yeneen ak yeneen ak yeneen, parce que doole moom moo yemul.
Waaw.
Mais da ngay dégg fii Sénégal, dañ koy wax chaque jour, xale yi dañuy jàngi ak journée continue bi. Des fois ci émission yi day baax. Xale yi dañuy dem à 8 heures, ils rentrent à 17 heures. Seeni parents du ñu jël sax le soin de leur mettre des goûters seen sac yi. Goûter nag, c'est pas dire doomu Sophie buy dem day yóbbu lu cher te sama doom buy dem mu yóbbu moom tamit lu cher. Sax sa poche bu attanee mit chips 100 francs, jëndal ko chips 100 francs.
Waaw.
Am na keneen koo xam ne day laal Lay's, kee di jaay leneen loo xam ne ay marques yoo xam ne ay 1000 francs, 2000 lay jar. Doole yamul, mais sa doom jox ko loo xam ne comme xale xamul prix, mais jox ko loo xam ne bu demee moroomam génne di lekk, du ko ñaan, du ko ba pare du ko jéppi, parce que loolu mooy andi jalousie.
Waaw. Waaw. Du ñaan. Du ko këf. Waaw, du ko këfit. Waaw, ak soxor.
Xale da koy màggalee, day soxor.
Ah.
Par exemple man maa ak Safia, man ak Maya ñoo bokk
Wax
Tout à fait.
classe.
na dëgg.
Chaque goûter bu génnee, mu génnee jus am, génne chipsam, man ma génne sama ndox di naan.
Waaw. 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 Waaw.
Xiif mi ngi may rey, su ma ko ñaanee, bu ma jànniwee rek, commencé naa am benn sentiment bu nga xam ne maa ngi
Mhm. Mhm.
Soxor day dugg.
koy développé ci moom, maa ngi koy jéppi, te pourtant moom defuma dara de, parce que li ñu ko jox pour moom la. Peut-être moom tam on lui a pas appris à partager, mais xale xale rek la. Mais say ni doom bu ñuy jàngi, le minimum def ko mooy jox ko loo xam ne franchement su demee bu dee mos sax mu mos si. Waaye am na parents yoo xam ne franchement ni ñuy defee du noonu daal, même bu fi doole poche nekkul.
Zéro effort.
Boo yàkkee reer sax, nga jël sa doom diwal ko ci si mburu, lëmasal ko ci këyit, jox ko. Bu xëyee, bu doomam, bu ay moroomam génnee, mu génne moom itam lekk, parce que du
Safia,
Waaw.
nekkatul
Do
dagguma la.
moyen au fait, vouloir faire la au fait.
ñëwal ma yaa dëgg ah.
Safia, dagguma la. Ñun bi ñu nekkee woon collège et tout, dañoo amoon suñu yenn waa classe yi nga xam ne peut-être seen doole mooy loolu. Dañ daan lekk ay sandwich et tout ça. Man sama yaay da daan jël mburu def ci soble. Def ci soble jox ma, c'est-à-dire que ñële suñuy lekk seen mburu di mburoog soos, man maa ngi lekk sama mburoog soos, et pourtant man sama mburoog soos peut-être 15 lay jar, ñoom peut-être seen bos 1000 francs, mais ñoom, man je me disais dans ma tête, ñoom ñi ngi soos, mais man maa ngi soos.
Mburoog soos nga lekk sa mburoog soos.
Ce qui fait que non mais effectivement, ce qui fait que li nga wax ni c'est très important. Y a de ces parents yoo xam ne seen doom yi du ñu yóbbu lenn lenn lenn, dañuy wër di ñaanaatu, ñenn ñu am doole ñi di këfaate, comme papa doon nga ko wax, di këf, di def ay violence, mais c'est vrai quand même.
Waaw, di këf, waaw, di këf, waaw waaw waaw.
Waaw, ci point yooyu dama si bëgg am avis wu papa ak Sophie Gueye laataa may ñëw ci ñeneen ñi, parce que point yi ñuy tuutalee xale bëri na.
Waaw, d'accord.
Très tôt le matin gars yi dañuy gis xale yi ndaw 4 ans, 5 ans di demal seeni bopp jàngi.
Waaw.
Benoît chaque jour da koy wax, yenn saa gis xale bu ndaw muy jógee ci boppam koñ ba koñ di jàngi, seddaay ak tàngaay ci am.
Koñ ba koñ di jàngi.
Xale boo bëggee mu am sécurité, boo bëggee bu gestoo am wóolu boppam, parce que dafay am koo xam ne heure buy dox mi ngi gestu, parce que mu ngi am benn réflexe, mi ngi tiit, parce que ay xale lañ, mais xam nañ li xew ci dëkk bi.
Waaw.
Yaayam wala papaam heure bu ñu xëyee balaa ñoo liggéey nañu yóbbu seeni doom yi ñuy jàngi, parce que dëkk bi moom moo wóoru, parce que ñiy détourné xale yi ci mbedd yi dañoo bëri.
Ba mu jàngi. Waaw.
Un, deux, xale bi day, il ou elle se sent en truc, du nekk nit koo xam ne day nekk ci sécurité tout le temps.
Du jeex. Waaw, du équilibré.
Du waaw, foo ko fekk mi ngi nangu ci waaw de, waaw, voilà, c'est ça.
Très craintif.
Foo ko fekk mi ngi tiit, mi ngi truc, alors que bu gëstoo gis yaayam wala papaam dina am benn sentiment de sécurité boo xam ne moom lay màggaale. Fu mu mënti dem rek day nekk nit koo xam ne un, day wóolu boppam, deux, du doon ragal. Xam nga yenn saa nga nekk góor sax ñu ne kii tapette la, ragal la.
Du ragal. Waaw waaw.
C'est parce que soit on l'a trop couvé, parce que lu ci des lu nekk rek da nga koy doser.
Amul mag, amul ko amul àndandoo.
Am na ñoo xam ne dañ lay couver ba mu ëpp tamit, ba yow doo ñemee dem fenn, doo ñemee def dara, ab tapette ngay doon. Mais da ngay doser li ngay utiliser, li ngay yaree sa doom, et loolu c'est très important ci xale yi fu mu toll nii, parce que nii déstabiliser nit yi moom dañ fay bëri. Da ngay nekk mag sax ñu lay déstabiliser. Asantuma la ak xale, papa.
Waaw, xam nga Sophie, ki génn léegi sama jarbaat dafa am wax joo xam ne da ko wax joo xam ne dafa tënk lépp. Bu njëkk ba rassemblement bi nga xam ne dafa daan am, gone yi di daje, am po di am, nga xam ne su dee ci kër gi lay tàmbalee, doomu nijaay ngi fi, doomu bàjjen a ngi fi, nijaay a ngi fi, jarbaat a ngi fi, ab yarluwaan mi ngi fi, ku nu indi joxe ko fi mi ngi fi. Waaye góor gi seetul ne kii moo ko jur, seetul ne kii doon ko ko jox, seetul ne kii doomam la, seetul ne kii doomu jigéenam la, seetul ne kii dafa jógee gànnaar nu indi ko mu jàng si, mu yor leen ñoom ñëpp dajale gone yëpp même pied d'égalité. Moom la la wax de, foofa partage dafay am. Léegi gone gi ci palaat lay lekkee ak kudd ak fourchette. Su dee nelaw nu ber ko, su nelawee ba yeewu nu taaj ko muy lekk moom dong. Ba tey partage amatul foofu. Su doon bu njëkk ba am na jamono joo xam ne ñëppay bokk di sukk, Autour du bol. Soo demee sama kër nijaay Sëriñ ca Bambey, noonu la demee woon. Nga ñëw sama kër Baye Omar, noonu la woon.
Mënatul ne.
Nga dem sama kër nijaay Manel, noonu la woon. Maanaam bokk mooy li mu la wax léegi, moom sama jarbaat ni génn. Bokk googu soo demee ba mu tumuranke ba amatut, ba nga xam ne toxu na, mi ngi en voie de disparition. Ah, léegi coxor ak siis ak iñaan day daal di bëgg a jege yomb. Waaw, ndax lanu daan gis ba tax nit ki di am tendresse, ba tax nit ki di yaatu, ba tax gone gi di humble, ba tax gone gi léeg-léeg mu ñëw wala ab géwélam ñëw ci biir kër gi daal di wax ba pare, bàyyam yëkkati jox ko ci loxoom ne ko demal may ko.
Da koy jàngal maye ëllëg.
Waaw, da koy jàngal maye. Da koy jàngal, waaw, da koy jàngal.
Mais pas yàq quand même, oui.
Ah, nga ne lan? Yàq fan?
Ma ni mais pas yàq quand même.
Yàq quand même, déedéet, kooku ñu ngi koy won ne rek.
Mën nañ jàngal maye mais pas yàq tamit.
Non, kooku du yàq ndaxte.
Waxuma yàq la de, dama ne mën nañ laa jàngal maye mais pas yàq.
De waxuñu yàq. Xamal nag ne sëñ Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na sunu demee ba ak nganale akuk teraanga nuroowutug yàq, nee na boobu dootul teraanga. Boobu Alaaji Jiili moom moo ko gane si woon, ànd ak ku neex Alaaji Baddo Sëy ñëw gane si ko ak mbooloo manu àndal. Mu rey leen 50 xar, indi oto ba mu fees ak ay fruits, lépp luy benn mu taajal leen ko ba ne ko ah waa sëñ bi lii nga def nag moom, lii moom doy na waat di. Mu ne waaw, teraanga su demee ba jaawale wuñ ko aku yàq, boobu teralatoo kenn. Wax na dëgg, kooku bokkul. Teraanga bokkul ak ki nga xam ne da nga koy former, di ko jàngal, di ko jàngal mu maye, di ko jàngal mu bokk. Léeg-léeg nu teg ndab li, ñëpp ñëw daal di wër, ñu yeb loxo yi. Am na gune yoo xam ne soo ko defee ci kër fii mu ne, su loxo yi sëqee sëqaat daal di dugg rek, nga gis mu daal téye loxob kenn.
Kan, xale bi?
Barke borom Tuuba, am na gune yoo xam ne soo sukkee ak ñoom bool bi tege nu yekk añ, siis nanu siis koo xam ne, mais su boobaa su fekkee seen bàyyi nga ca ndab la. Am na ci aussi seen ndey yoo xam ne doon naan lekk leen mu jeex, yée ab siis la, ab siis la, acca yëpp leen na loxoy sëq nu gaaw lekk. Beneen yoon suñu tegee dina tal leneen lu dul di téye ay loxo nit ñi di lekk ak nu koy ràccal ci kanamam. Waa daan naam sax su dee ab parental la, suñu tegee ndab li dama dem ba mu des tuuti nu feggal ko ràccal ko ci kanamam, ndax la mag ña mën ak njegemaare la nu mën, ab parental du ko mën.
Dëgg la. Xale mënu ko.
Nga ràccal ko, tayal ko ci kanamam, daal ne bu kenn laal lii, bàyyi leen ko. Suñ lekkee pare jóg daal di koy baal.
Ñun dañ ñun dañ daan jiiroo, ñun dañ daan jiiroo.
mu nekk ca bool ba di Ah.
Ñun dañ daan jiiroo.
Waaw, jiiroo loolu gune gune jaar na ci. Gune gune ak dongob daara bu ne jaar na ci. Jiiroo li muy indi dafay tax soo génnee àll jóge fii dem États-Unis wala nga dem Italie, di nga mën a débrouiller sa bopp.
Jiiroo.
Waaw, jiiroo loolu la. Waaw.
Des ci tuuti.
Waaw, maanaam daf lay kii, daf lay former pour soo demee faw di nga débrouiller pour lekk. Gune gi def daara tarbiya, yelwaan, xiif dab ko mu jeexaat lekk, wala mu dem ci àllub daara boo xam ne sump saa nga fa, déem jaa nga fa, new jaa nga fa, bala moo lekk day débrouiller. Gune googu du bokk ak gune googu nga xam ne dafa nekk ci wetu ndeyam ak wetu baayam, nga xam ne su xëyee, su fekkente ne café gi defuloo ci Nescafé, daal di ci tàbbal benn daggu chocolat, yëngal ko.
Benoît nee na nga arrêté.
Bon waa mu ne
Nee na nga arrêté.
Ko yow da nga maa namm, da nga maa namm.
Nga ni Nescafé.
Su amul Nescafé, nu dagg-daggu chocolat daal di koy tëbbal ci biir, yëngal ko. Mburu mi defu nu ci bóor benn boor bi, nu raax ci chocolat daal di ko koy jox mu uuf ko, wala nu indi ko bu nooy boobu di sàmmandaay ab lam nu mu tudd.
Croissant.
Ba croissant nu indil ko ko.
Bu nooy bi di lan?
Dégg nga, soo ko deful, su ko defee nu kuntaaba kaas bi.
Neex na nga ni bu nooy bi
Barke borom Tuubaa Mbàkke noonu kii doon ni kuntaaba kaas bi. Am na gune yoo xam ne soo leen taajee kaasub sexaw ba kaasub sexaw, soo leen ko taajee mburu mi amul bóor, barke borom Tuubaa nu kuntaaba ko doon koy football.
Mais xale war na dund dund stable tamit.
Ah.
Du kii mooy.
Ah, dund bi stable ba lan?
Non, bu assez stable.
Man de Sexaw laa doon ndékkee, ab sexaw.
Waaw, temps yooyu Day am temps bi.
Sexaw bu nu suukar def ci naanaa. Mu neex lool, sexaw mu nu def naanaa.
Waaw, mais
Waaw, mu neex lool ah.
Dafa gën ci yaram sax.
Waaw, mais temps yooyu, xam nga, temps affaire bi day évoluer, temps yooyu mënoon na
Barke borom Tuubaa Mbàkke. Waaw waaw waaw.
Évoluer, saxaw nga fa mu newoon ba léegi.
waaw, mais nit ñaa ngi naan
Marmite nan daan def am sexaw.
Saxaw ba nga fa mu newoon ba léegi
nit ñaa ngi naan
Waaw, marmite nan daan def am sexaw.
de, ak ma nga fa mu newoon ba léegi.
Mar ba léegi ma nga fa.
nit ñaa ngi naan ba léegi.
Marmitub sexaw moom nan daan defar, def ci naanaa ba mu saf sap sap sap, def ci kii boobu nu mu tudd kii ak citronnelle.
Mi ngi am ba léegi, papa. Waaw,
Mais jamono lu mu laaj da nga koy jox de.
Yow moom ngay def sa kër.
mi ngi am ba léegi.
Père.
Dégg, moom ngay def sa kër.
J'ai dit mi ngi am ba léegi.
Waaye mais wuy leen ko, nee na mi ngi am ba tey, nangu naa, waaye ndax moom lay def këram?
Waaw, dañuy naan, mais dañuy naan dute naturellement.
Oh, ndax moom lay def këram?
Waaw, dañuy naan dute.
Elle a dit oui là.
Nee na waaw.
Du te ngay tàngalal gune yi di leen ko jox.
Nee na waaw. Waaw.
Non, man.
Ah, loolu lay laaj, li may laaj mi ngi noonu.
Nee na waaw.
Waaw, mais attends papa, loolu ça n'a rien à voir.
Tàngalul dute, potub Nescafé ma nga fa ak kii ak kango ak xawma lan, mi kii mi ngi foofu.
Non, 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 non. Waaw, parce que yéen instant boobu peut-être Nescafé amagul woon. Yow sa taaxale Nescafé existé gul woon, nañ waxante dëgg.
Waaw, mi ngi foofu. Ñun waaw, sexaw rek ak citronnelle moom nañ daan def.
Nescafé amoon na yaa 70 ans ci ginnaaw.
Soo ñëwee daal di tàng sa kaasu dute, soo demee saxaw mi daal di jël daal di suukar kii.
Ah, yow ñan ñoo doon naan Nescafé temps yooyu? Sérieusement quoi. Bàyyi ko mu daaneel temps yow moom temps ñan ñoo daan naan Nescafé?
Ah, mu neex ma bëgg a dee.
Jéeg baal ñan ñoo daan naan Nescafé temps?
Dute ju neex nan daan def. Waaw
Ñu mënoon seen bopp lool.
Voilà, ça.
waaw, dute ju neex. Waaw
Non, mais Sophia,
Mais Nescafé instant yi ñëpp mën nañ koo am.
waaw,
Sophia,
Maa ngi
dute ju neex.
c'est-à-dire que xam nga kii dafay confondre.
ñëw tonton Cheikh, damay defaat tour, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, damay dem ci Sophie.
Ah, man dëgg laa wax.
Sophie Aïcha.
Voilà, so Sophie dafa am ñaari affaire yu ma fi
Wallaay wallaay kii, wallaay Cheikh Fall, Cheikh Fall, yow def nga loolu, yow ndekkee nga cere.
Waaw
Géttu ardo ndekkee nga cere.
Bu baax kay.
Wa barke borom Tuubaa, ndekkee nga cere.
dama.
Te gan gu ne nga fiy taaj maanaam cere suba, te cere jooju moo gën a maanaam cere ju des ca reer ba
Récréation bu doon bu leen.
waaw papa,
nu tonni ñeex ma ca kaw ba mu tonneeku daal di koy teg bàyyi.
boo xëyee boo ko tàngalee day neex, ñëpp xam nañ ko.
Laay doo ko
Waaw, nañ
Bi
tàngal ñeex ma, soo ko
dem,
fanaan moo gën a neex.
tàngalee ndax day fekk cere ji naana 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 naan ba doom yi sekki, ñeex ma ngay tàngal daal di koy def.
doo ko tàngal. Waaw, d'accord, léegi nañ yeggale ak dafa neex kay, ñu dem.
Mais kooku soo ko dee njëkkee beneen affaire la, dootoo doo bëgg añ. Looloo ma dàqal moom kii moo ma dàqal Nescafé.
En fait, dama dégg d'abord si yow nga wax école, dégg benn téléspectateur bu génn wax wàllu xam-xam, mais man damay am habitude di wax toujours
Ah oui,
Waaw, ñaa kii sama jarbaat ñang.
savoir, maanaam xam-xam bu àndul ak yar amul sens.
Waaw waaw
C'est-à-dire xam-xam loolu lu sa bopp fees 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 fees, su àndul ak yar, parfois du ma ne parfois sax, lu ci ëpp du am sens.
waaw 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 waaw. Mi ngi mel ne mbaam mu, mi ngi mel ne mbaam mu sëfi téere.
Je m'explique, voilà, je m'explique. C'est-à-dire savoir, tubaab di ko wax savoir, su ànd ak savoir vivre ak savoir être, ñaar yooyu daf ciy gën a baax. Sophie, exemple bi mu joxe ci bërëbu savoir muy école, yar bi daf ñuy ñëw. Exemple bi mu joxe dafa pertinent tellement, papa, mais mooy bi mu joxe wàllu xale lekk ci biir.
Kan bi ban exemple bi mu joxe? Yow xam nga li mu joxe. Kii point de vue la joxe. Il waaw, point de vue nga joxe.
waaw, moom la wax. Waaw, loolu la wax, loolu la wax.
Après mu posé ñu ku nekk
Waaw.
Jaru xuloo, jaru xuloo.
question.
Eh, xuloo ma.
Waaw, laisse-la terminer papa, tey amuñu temps.
Je la laisse pas terminer. Sophia Diatta a confondu point de vue et analyse.
Sophie Gueye, li mu wax,
Mais c'est la même chose.
C'est la même chose.
A
li mu wax.
Point de vue et analyse.
donné son point de vue waaw.
Point de vue et analyse. Non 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 non.
Mais moo loolu mooy analyser. Point de vue mooy gis-gis.
Waaw, yow.
Yow kii dafa neex, yow papa mi.
Waaw, damaa neex, waaw.
Bàyyi leen ko nii rek.
Damaa neex, mais li may wax
Voilà,
Point de vue et analyse.
ñi ngi seet, waaw, ñi ngi seetaan, xam nañu.
Kon
Waaw, d'accord, waaw, d'accord, léegi d'accord, duñ ko
Ndax il ne faut pas confondre point de vue et analyse.
quelle est la différence?
Waaw
comprendre yàlla baax na. Sophie, continue.
sànq da nga joxe exemple ci xale bi nekk ci cours, nga laaj ko lan moo ciy xalaatam.
waaw, baax na, waaw.
Ma ni man sama xalaat par rapport à ça mooy ne xam-xam bi mooy fii bërëbu savoir la, mais yar yi dañuy daje. Li tax ma ne yar mooy xale bii dafa amul, xale bële am.
Oui,
Bu ñu jëlee ñetti exemple: un enfant buy dem école yóbbuwaalewul goûter, xale buy dem yóbbu goûter, ak beneen xale boo xam ne dafa am goûter, seen yar yi day ñëw muy le partage.
partagé, c'est vrai.
Gis nga, partage dafa am solo, am solo boo xam ne, papa, ki dem jàngi école te yóbbuwul goûter, bu demee daj ci doomu Prospère bi Prospère jàngale partage, dina dagg mburoom ci digg bi maye.
Du ko yëg, dëgg la.
Dañ koy retrouver toujours ci cours, xale boo xamante ni lu mu am bokk ko ak yeneen xale yi. Yar la.
Waaw.
Maandu ñëw fekk si bu dee yow mi sa doom dem yóbbuwul goûter, da nga koo yar ci maandu ak doylu. Tonton Cheikh, 100 ans dina gis ko am goûter te siditu soxor ak mbañeel ak yu kenn xamul du juddu ci moom.
Du nekk si moom.
Yoonam du ca ne.
Gis nañ fi jigéen yoo xam ne
Non, bu dee dañuy toog ba yenn âge yi dem école, mais ñun âge yi ñuy demee école, c'est un peu day xaw a métti.
waa dama lay dama
Ban âge ngeen demee école?
Non, âge xale yi di demee école instant bii nii dafa teel ba doo am temps inculquer ko yenn
Waaw, léegi dafa teel, waaw.
xam
valeurs yi, foofu laay waxee.
Waaw, ñun 7 ans nan daan demee.
nga man dama ne soo léegi xale yi dañoo yeewu, segam âge boobu la ñuy téye tablette di ko manipuler.
7 ans.
Loo wax ak ñoom dinañ comprendre.
C'est la génération électronique.
C'est une génération aussi hyper méga intelligente. Donc xale yooyu, bas âge sax ngay waxtaan ak sa doom, sa doom day bañ a wax sax, tollagul sax ci wax, ngeen am connectivité ngay def muy comprendre. Ce que je veux dire par là, Mooy ne cours boobu nga joxe comme exemple sax, yar day wallu ku ci ne. Xale bi nga xam ne dafa tàmm partagé, balaa muy wax sax da ngay gis lu mu am, papa am dox ba ci yow ci jàng pas deux pas, lu mu am for ñëw indil la.
Ne la may la waaw.
Au delà de yar bi ngay wax, je veux juste dire nga demaat plus loin ci biir temple, ci biir temple savoir boobu ñuy def loolu ñuy woowee goûter partagé.
T'as raison.
Ci biir école yi dañ ko daan def. Papa bu indee pain nangam, Prosper indi pain nangam, ma indi pain, ñu dajale lépp, ku ci nekk ñam ci mburu keneen te problème du am. C'est-à-dire l'éducation dafay topp sa doom ba fi mu nekk et je te rejoins. Mais njaboot dañ koy yar ci ay mbir yoo xamante ni du coûte que coûte. Fenn rek la ñuy xaw a utilee man ak yow. Mooy dama daan gis jigéen yoo xam ne, Sophie, dañ daan teg ci dëpp ko def ci ndox ne seen doom noppi leen, bu kenn xam ne añuñu. Pendant ce temps génn nañ dem lijjanti, bu ñu ñëwee xale bi soogay lekk.
Wuti voilà.
Xaw ma ndax tu comprends.
Très bien.
Je vais aller plus loin. Dama toog di seetaan ay interview Kumba Gawlo Seck. Mu ne moom da daan dem di jàngi, bu demee du yóbbaale dara, mais waajuram bu góor da ko doon fekkat après heure récréation, jox ko mburu ne ko dina baax.
Indil ko.
Une seule phrase, son père indil ko mburu ne ko Kumba dina baax.
Pain mayonnaise, dëgg la. Dëgg la.
C'est-à-dire li nga gis yow ba ne da ngay iñaan parce que soi-disant sa parent joxu la mburu nga def sa saak, sa morom gis na ko mu def jom ci moom, mu doon arme ci moom, mu màggaale ko ba am loo xamante ni ku ci nekk tey mi ngi partagé
Mu nekk arme ci moom, dëgg la.
Est-ce que laa ilaha illallah.
ak joxanteeg doomu aadama lu ne. Li nit gis ba di ci iñaanee nit, nit gis na ci jàng ci àdduna.
Dëgg la.
Donc nañu yaree loolu ci suñu njaboot.
Je suis d'accord.
Deuxième point bi mooy ñett yi man damay jàpp ne Sophie, bu ko doomu aadama gànnaayoo ci àdduna, di nga mucc ci ay méchanceté ak jalousie. Moytu, nangu ak maandu. Moytu mooy tax ni tey lu bari fuñ la woowul doo fa dem. Su ma demee ba mu leer ma ne mënatuma ànd ak yow Prosper, du ma ànd ak yow. Te bu ma leeree ne ànd bii ñuy ànd nii sincère it, dinaa toog jàpp sama ñaambur, même buñ ne amuma itte. Ndax itte boo xamante ni li muy jur safaan la, toog moo ko gën. Dañ toll ci jamono boo xam ne comme les relations yu ci bëri sincèretul, jàpp sa ñaambur dafa ñëw devenir une obligation, muy premier point bi. Deuxième bi di nangu. Nangu ak yéene ñoo yam. Doom bu ñu yar ci nangu, da ngay sellal sa yéene jëmale ko ci nit yi. Maanaam lu papa am ma yéene ko ko. Nangu mooy lan? Prosper, il a porté de beaux habits, je lui dis li nga sol rafet na.
Rafet na.
Te sama siditu mbañeel ak jalousie du ci jóg, c'est beau.
Te muy dëgg, waaw.
Bu ma ko xoolee dinaa xam ne dafa rafet. Mais tey bu dee Safia amul sidit boobu, bleu bi boo xefee sax mu gis ko orange, mbaa mu ne waroon na gën a sax, waroon na gën a bleu bi, mbaa mu ne la ki la ñawal baaxul.
Wallahi.
Différence boobu la ñu am ci suñu yar. Te nangu dafay tax toujours yéene bi papa day ñëwaat ci farata yépp. Am na ku génn wax diines tout à l'heure, il a parfaitement raison.
Waaw.
Soo xoolee ci faratay julli, yéene day ñëw.
Waaw, mooy ka nekk États-Unis wala sama jarbaat.
Faratay jàpp, yéene day ñëw. Yàlla ne Sophie dina def social, nga koy gis nii di ko ñaanal, man duma ko nangu. Parce que social bi ngis ta la ko lal. Prosper toog fële naan ay Sophie mii la muy def nii, bu ma amoon ba defal ko ko, Yàlla fay yool Prosper. Muy yéene. Ba ci relation yi ñuy heurté tey, c'est parce que jëluñu yéene bu sell def ko suñu digganteeg nit ñi. Ma ne tamit bu ñu yaree nit ci nangu, nga yar, buñ la ci yarul sax nga yar ko sa bopp. Ndax dina doon lu lay dimbali ci àdduna ba lu waaye am nga yéene ko ko. Sama troisième point bi mooy maandu. Maandu dafay tax doomu aadama di dugg lu ci yoonam nekk.
Mandu.
Xam nga kuy dugg lu sa yoon nekk, kenn du ne la yaama ne Maane la. Sa xarit du la, booy dugg lu sa yoon ne da ngay am tamit bàmmeelu biir ci lu bari.
Dëgg la.
Sa xarit du la wax dara nga xëyaat déggaat ko fu nekk ci àdduna. Parce que yar nga ci sa bopp mbaa ñu yar la ci. Damay joxe dernier exemple rek. Benn bërëb la bu jigéen ñi di tàmm di dem, muy les salons de coiffure. Xam nga lu tax ma jël dernier point muy maandu? Les salons de coiffure, parfois da nga daan dugg, bu ñu la yaree ci maandu, nga toog di léttu par exemple. Damay joxe exemple rek, boo dajee ci salon boo xam ne nit maanduwul, du salon yépp. Vraiment am na ay braves dames yu fi nekk yor seen salon di ci liggéey di ci tedd. Mais da ngay dugg ci benn accidentellement di léttu. Place bi nga toogoon, Prosper jóg. Sa morom ba fa toogoon, yow temps bi ñu lay létt yëpp ña nga ca moom. Non, tonton Cheikh, je suis désolée, c'est-à-dire soo muusee di nga ne man bu ma jógee kon.
Et c'est vrai en plus.
Li tubaab naan à chacun son tour chez le coiffeur.
Ci man la ñuy ne.
Sophia bu ñëwee toog kon man ñii ci man la ñuy ne. Moo tax maandu boobu boo ci yarul jigéen, fu mu dem ci àdduna da koy day yóbbaale wax ju ñaaw, jëf ju ñaaw, toogee nit lu ci ne lu ne luy safaan nga koy déggaan. Am na bërëb yu bari yoo xam ne ay jigéen a fay daje, fa la ñuy xamalee doomu aadama loo xamante ni amaana bàmmeelu biir bu nekkoon ci yeneen nit ñi du sottee. Man daal ñett yi laa wax ne bu ko nit defee arme ci àdduna, dina mucc ci jalousie, méchanceté ak relation heurtée. Muy moytu, nangu ak maanu, te Yàlla ci Yàlla saxal. So loolu moo doon sama contribution.
Ayca.
Jërëjëf.
Papa, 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 bàyyi ma rek ma dem ci ñeneen ñi, dimbale ma rek, temps bi li des bëriwul, il nous reste peut-être ay 30 minutes balaa ñuy ñëwaat.
Demal.
Jéy, jëlal.
30 minutes lu nekk xaj na ci.
Nee naa leen damay def tour, damay dem ci Jéy, su ma jógee ci Jéy dem ci Cheikh, delluwaat ci Maya.
Mais ubbil téléphone yi. Ah, ubbi téléphone, waaw.
Téléphone bi mi ngi ubbeeku, heure bu amee ñu jël leen.
Ñu ngi ci kay, ñoom ñëpp a bëgg a dugg.
Ay ci Jéy.
Waaw.
Merci beaucoup, madame Diallo. Effectivement, Sophie, li nga wax dëgg la, mais xam nga man fi may teg sama loxo, parce que li Cheikh Niang wax sànq, effectivement daf ñoo fàttali.
Waaw, sama jarbaat.
Yàlla moo wax jur leen ngeen yar ci diine. Heure bu ñu teggee ay waxam nekk ci fitna ba keroog ñu jàkkaarloog moom, amul benn werante. Mais nga delluwaat sànq, père laaj ko moom.
Waaw.
Mag ñu njëkk ñe dañ daan tuutile, yor ñeenti jabar te coow du jëpp.
Waaw.
Boobu l'influence exogène daf leen daf koo bàyyi woon ak i soxnaam. Foofu la débat bi nekk. Débat bi yëpp mooy am nañu benn influence, parce que li tax yar si diine di gën a jafe, jour bu nekk muy gën a jafe, parce que influence bi jóge bitim réew toujours day gën a tar. Tey jii yi ñu toog di ko waxtaanee nii, war nañ ko mën a toog ñu di ko waxtaanee ay genre rek, ay yooyu noonu nga xam ne mooy débat. Loolu war nañ toog di ko waxtaanee ak doole ji nga xam ne am nañ ko ba dem ba tant que defu leen ko du ngeen am jàmm. Parce que ñii liy jóge bitim réew dañ ñoo bàyyeetu. Loolu mu wax sànq dëgg la, waa jooju nekk États-Unis nee na ñoom ñii fi nekk nii, muy États-Unis, muy un peu partout, li ñuy dund ñoom mooy exemple bi ma doon joxe sànq. Ñi ñuy roy ñun ci ay droit, ñoom seen société stable gul.
Nee na bukki nañu yu sàngoo deru bay.
Exactement. Waaw, ba pare ñun ñu waaxu jëm ci ñoom.
Waaw.
Ça veut dire que dañuy nekk même pied d'égalité ak ñoom. Loolu mooy waxi dëgg. Ndax li nga xam ne ñun moo doon suñu kiiraay ñun, muy culture ak gëm, moom la ñuy fexe saa yu ñu xëyee di ko faagagal.
Est-ce que foogoon tamit dañoo xeeb ñun li ñu yor
Waaw, xeeb non, d'accord, xeeb bi ñu yor boobu li ko indi mooy ñoom ñooy fexe ba li nga yor yow nga xeeb ko.
ak ni ñu mel?
Waaw.
Ba tey jii suñu defalalee madame Diallo mi ay dàll sax, ñu ne la comme importé, alors que ñi koy defar ñu ngi fii, mu baax rafet ba dee, mais bu jaaree yoon set am finition dëgër sax ñu ne comme importé.
Ñu ngi fi.
Ah waaw, donc ma bëgg a wax ne mais man xam nga lan moo ma jaaxal ci société bi, li ñuy wax nii, les relations heurtées entre femmes.
Bu jógee fee rek
D'abord man dama ci am conviction, moo di benn ànd sincère ci, benn ànd sincère ci, et je
ëpp naa wax.
Bëriwul bu jigéen bëriwul de.
pèse bien mes mots, parce que waaw, non, moi je xam nga da nga ne bëriwul yow, mais dama ne benn ànd sincère ci.
C'est ça.
Mais mi ngi gën a graaw parce que dafa jéggi dayo, yamatul ci ani yow ani man, même entre frère, entre sœur, entre cousine, maanaam loo xam ne direct leen boole.
Am na ñu sànni waaye
Mais Sophie, naka ngay mën a xëyee suba di tiitaroo ne man j'ai 800 amis Facebook, ami laa wax de, koo linké bu linké la sax ami la, alors que yéen mosoo ko teg bët.
ah waxin la,
Mais on les appelle des amis sur Facebook.
Des amis.
Moom laa wax appellation, je suis d'accord, c'est pourquoi j'ai parce que ami boobu, mais
Mais c'est pas des amis, amis.
Bien sûr.
ami la ñu wax de.
Ah, ok.
Non, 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 bu jaxase foofu.
mais avec un A
Non, c'est pas du
Jéy, génnal foofu,
minuscule.
xarit quoi.
Jéy, génnal foofu.
Waaw, non, xaar, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Dama bëgg a wax ne l'appellation ami moom moo banal ba nga xam ne ku nekk mën naa nekk ami ku ne.
Ok. C'est dérangeant.
Foofu laay waxee man le manque de sincérité bi nga xam ne moo ci nekk, parce que man mënuma comprendre encore une fois que lépp loo xam ne nii ay jigéen séq nañu ko, mu teel, mu yéex, mu gaaw, ci coow lay mujjee ak tasaaroo.
Ah.
Parce que ba dem nañ ba les relations normales moom la ñu dem ba effectivement mu nekkatul lu normal. Wax naa ko sànq, yow bien nga ak sa jëkkër, balaa ñoo am jàmm nga wax ñu foo ko dugal, alors que dañu bien rek ñoom ñaar, lu war a mën a nekk la, c'est tout naturel.
Est-ce que du li ñuy gis lu safaanu gis tout le temps mooy tax loolu xam nga nekk benn genre exception, voilà.
Lu normal doon lu rare.
Lu ñu gis lu naar.
Lu normal liñ daan gis mooy ñaari nit di nekk di bëggante am benn alchimie, mais bu ñu demee ba li ñuy gis safaan mooy ñii ñi ngi xuloo, ñi ñi ngi xeex, ñi ñi ngi reyante, ñi ngi def li, ñi ngi xëppante ak suñu gisee par exemple Prospère ak jabaram ñu nekk ci jàmm, day nekk lu exceptionnel ci ñoom.
Waaw,
Est-ce que du loolu moo tax ñu xalaatee noonu?
d'accord naa ak yow, mais exception boobu waruñu ko dugal dans le surnaturel ba war laa mën a laaj yow kii foo ko dugal ba loo ko ba ak entente bi ngeen am seen biir, parce que effectivement ma Samba ak ma Demba ak keneen ak keneen ña ngay jàppante. Beneen bi mooy comme ni ma wax, Sophie Gueye sama jabar la, tàggu na ma baal ma ne ko demoo, tàggu na ma natt ma ne ko demoo, tàggu na ma mbooloo mbootaay ma ne ko mbooloo.
Mais on finit par me dire: mais Sophie Gueye, jëkkëram ji moo metti.
Dëgg la.
Alors que man dama koy wattuloo coow ëllëg. Parce que ñaar lay mujjee. Natt ba am na problème. Ñu ne ah, je vais en parler à son mari. Leboon na ma, fayuma, je vais en parler à son mari. Yaa ngi dégg? Dugg naa ci association kat, dem naa ba xamatuma lu may nuru, parce que hypocrisie moo koy lal. Ñàkk nekk dëgg moo koy lal. Parce que effectivement ni nga xam ne noonu lañ koy séqee.
Du lalu ci dëgg.
Du lalu ci dëgg. Bu Sophie Gueye, parce que aujourd'hui, willaay, maa ngi lay waatal ne la bari na association xam ne kii bu si Sophie Gueye duggoon, tôt ou tard on finira par lui dire daf ñuy jaay nganda nganda lu moo tax musul dugg ci affaire xeesal, elle préfère le teint noir. Loolu si biir loolu, par le simple fait yow nga am droit, yow am teint noir, je garde ma peau comme ça, dugguma ci xeesal, dugguma ci nangam, képp ku fa xeesal wala mu leeral dafay jàpp ne moom ngay gaaral, mu indi relation heurtée, parce que tout simplement tu as pris la décision d'être noir et fier de l'être. C'est-à-dire même un comportement normal dafay jur jalousie, dafay jur méchanceté. Un comportement normal tey jii, comme ni ma la wax, am sa, parce que ñaaray mën a nekk. Ou bien sama jabar ji ma ko séqal ne ma non, je ne suis pas une esclave, j'ai le droit de respirer, j'ai le droit d'aller nangam, j'ai le droit d'aller nangam. Bu la Yàlla na mayee nag soxna soo xam ne moom loo ko ne waaw mu ne waaw, loo ne déet mu ne déet, ñi nekk ci biti ñoo koy influencer ñoom naan ko effectivement sa jëkkër moo metti, mbootaay mun la demuloo, ngénte mun la demuloo, takk mun la demuloo, parce que yooyu yëpp ay coow la yoo xam ne coowal jigéen loo xam ne ci toujours si xeebaate lay mujjee. Sophie Gueye ndawtal na madame Sey, madame Sey na moo ñàkk xel ndax bi mu xewlee nangam laa ko 25 000 laa ko joxoon. Aujourd'hui 10 000 francs yi mu ma jox, elle me doit 50 000 francs.
Lekku ndey.
Ah, ba cadeau.
Waa kay la maa ngi ñëw père, c'est-à-dire mu nekk loo xam ne pratiquement lépp loo xam ne ni dajaloo nañ fa rek ci xeebaate ak jalousie, méchanceté, waxante, dóorante ay coups bas, ci loolu rek lay mujj toujours ku jot.
Yàlla baax.
Donc ma wax ne effectivement foofu lay rejoindre Sophie, te mooy daanaka li ma waxoon. Man ni may misaale, j'ai toujours, boo leen ko seetloo, l'habitude de dire que l'humanité est en train de creuser sa propre tombe. Maanaam da nga taal oto, mënoo dawal, amoo permis, xamoo frein nekk, koo romb di alir nag mooy la da lay ni lay def moom, mais yow xam nga ne ci musiba nga jëm. Noonu laa koy misaalee man, très honnêtement, pour la bonne et simple raison amatu repère yaa ngi gën a jeex, nit ñaa ngi gën a osé, parce que man gis naa ay jigéen comme ni ma la wax créer réseau social boo xam ne uniquement pour lëñ bët nit, yàq ko, waxal ko, sosol ko pour mu bañ a nekk ci jàmm.
C'est vrai.
Ay.
Te li ma jaaxal
Mu rejoindre li la Safia wax. Nga yar njaboot ci yor mental de fer.
moom laa wax, yar njaboot mental père boobu de fer boobu mooy l'idéal, mais ça devient de plus plus en difficile ndax ki war a yar njaboot ci mental, xam nga yaa ko wax
Waaw. Jeex na.
Talu ko, talu ko.
sànq, mental de fer du ànd ak nooy, te bu ànd ak nooy ñu ne pas prospère, dafa metti.
Waaw.
C'est un choix à faire, hein. Su la waxee dafa metti et après.
Oui, certes, c'est un choix à faire.
Waaw, mais Abdou Diouf disait que la rigueur doit être intelligente.
Waaw. Je pense que ñi am mentalité boobu noonu, leur père, seen papa yi, ils ont été très durs ak ñoom.
Oui, très bien, mais père de famille yooyu mooy ñi ñuy diaboliser tey ci metti allemand, bëgg affaire dictature.
Jar na ko.
Comme la non man, mais xanaa man déggoo li may wax toujours ci plateau.
Jar na ko, jar na ko pros. Soo màggee nga koy xam. Yee, jar na ko.
Man despote, dictateur dafa metti, dafa lii, sama yoon nekkul ci, sama yoon nekkul ci loolu.
Tant que l'intention est noble et yaa ngi ci.
Li ma war a di war mooy njaboot gi daal man na leen Yàlla dénk, bés a ngi ñëw dina ma laaj noo leen sàmmee.
Désolé pour.
Dama leen du teg ci martaba boo xam da ngeen may tardel ëllëg yow man xëyam, ne serait-ce que pour ça
Dëgg la Dieye, ñu dem ci Cheikh. 23 heures passées de 33 minutes.
am déet. Donc na andi sincère, foofu laay tëjee, may ma rek ma d'accord ak yow ci maandu.
Waaw, foofu.
C'est-à-dire bu ñu nekk si jamonoy oto bu tàkk te kenn xamul ku ko taal, xamul fu mu jëm, da ngay bañ a dugg ci oto ba. Moo di gàttal sa tànk, gàttal say bët, gàttal say nopp. Heure bu nit ñi xamee ci yow, Sophie Gueye allo, gis nga père, mu ne ko mooy la nga xam ci père ci lu ñaaw, denc ko pour yow, ne me le dis pas, épargne-moi de ça. Ñu ne Sophie Gueye moo ñàkk kersa, kookoo mucc. Dañuy tudd ci société boo xam ne ku la gën a ñàkk kersa léegi moo la mucc. Maandu naa ci Sophie Gueye, maandu bu toll ne loo am ci lu ñaaw ci Sophie Gueye di ma ko wax, garder ko pour yow.
Ay yaa réew yooyu lañ lay wax de, yaa réew.
Waa kay, yaa réew, yaa ñàkk kersa, gàtt, waaye bu ma la waxatul mu doy, nga ne ko ndokk yaa ngi sa jàmm, yaa ngi sa jàmm, ndax ñi lay wax
Yaa ñàkk.
Bis boo ma waxalee dara.
ñëpp,
Ah, waa léegi
Ah papa yow,
ñi lay wax ñëpp.
Bis boo ma waxalee
non
waa taxawal taxawal
dara.
papa, yow boo defee max bi dañ ciy toog waxtaan ci ah.
taxawal taxawal taxawal. Yow papa nga ni
Bis bu ngeen ma waxalee dara, yow ak moom.
Par force la, par force la, ci lañ dëkk.
ah ñun buñ la xamalee dara nag.
Ñu war a def
Li may conseillé daal mooy
Ah,
dañ koy gisee partagé.
Duñ ci waxtaan léegi.
amal sa objectif, xam fi nga jógee,
baax na.
Dara nekk ci.
xam fi nga toll, xam fi nga jëm.
Ah,
Bu ma la xamalee.
Bul sa na sa tànk gàtt, na sa gémmiñ gàtt, na sa déglu gàtt, nga jubal objectif te fexe saa yoo xëyee mën a tegu ci baax.
xamal ngeen Ñii seenu tànk gàtt,
Loolu laa gëm man.
Jërëjëf Dieye Samba.
ñii seenu tànk
Kan la
Yaa ngi dégg man
gàtt, ñii seenu làmmiñ gàtt,
kan la kan?
tubaab bi naan
ñii
Loolu la Yàlla dogal.
lépp la bu yeboo.
Ay papa, ay papa, yaa ñu dugal
Mais nga
Loolu la Yàlla dogal.
wax
nekk si jàmm yow.
ñii.
ay papa.
Xam nga Prospère,
Baax na.
Jërëjëf Dieye, loolu la Yàlla dogal.
Dégg nga ne doon na yàq.
Non, yow kenn mënu laa yàq Fall.
Ah ah ah, wóorul kat.
Dañ lay yëngal rek yow tamit. Waaw, dañ lay yëngal ñi dañoo biñ fi juddoo léegi yàqale fi dafa xaj.
Ah, am na kii.
On peut le faire à tout moment hein.
xam nga
Ah, kon ngeen xam ne maa bari mbokk.
Yee mën nañ ko def en
Laa ilaha illallah seen
Prospère,
Mais n'empêche bëri
Cheikh,
xam nga
ngay mokk, mais li ngay nekk ñun moo ëpp.
Moo ëpp.
li ngay
Waaw, baax na. Waaw,
Tonton Cheikh, ñu déglu la.
wax nii, gis nga li ngay wax nii dafa
waaw, ab saay saay de soo àndeek moom, lu mu wax ci yow nu ne dëgg la, lu mu wax nu ne dëgg la.
Su ma jógee tonton Cheikh dem ci Maya.
Boo arrêté
Tey ñaari tour laa def, ku nekk am sa deux prises de parole, n'est-ce pas?
dëgg la.
Mu jeex.
Voilà, ci Maya mooy deuxième prise de si minuit la ñuy arrêté.
Jeexagul de. Waali commencé gul. Ma nga Louga commencé gul, Waali commencé gul.
Da nga faa nekk papa.
Ba xam Waali commencé gul.
Noo xamee?
Eh, ba ubbil téléphone yi sukki.
Papa, bul ma bul ma tooñ.
Léegi yow lalal basang, lalal
Ah,
Bàyyi ñu jox tonton Cheikh deuxième prise de parole am laataa ñuy dem ci Maya.
basang. Xam naa ne damay profité nuyu Benoît bu baax a baax ndax nit ku am solo la ci kii bi ak Mamadou Diagne fële ci Xombol ak Seck.
Bon waa daa bëgg a ñëw. Bon waa fi mu ne bëggatul foofu dara.
Xam nga li ngay wax, damay commencer d'abord ci li Sophie doon wax. Quand elle disait, xam nga dañ ne
Xoolal, nit ñi ñëw nañ mais commencé gul, gis nga.
Ah, Waali la génne waatal yow ma xool fu Waali toll ci
Gis nga nit ñi.
compétence ak worma.
Louga.
Loolu la wax moom nee na commencé guñu.
Waaw, ba commencé gunu.
Diplôme mën na am, compétence am, worma bu amul rek du feeñ.
Suñ télé bi ñu aayaale daal commencé gul, mi ngi nii.
Waaw, commencé gul, ñu ngi nii.
Ok.
Waaw,
Commencé gul mais minuit incha allah dañuy bàyyi antenne bi ak ñoom, ñu régler suñuy régler, ñu def suñu direct, ñu seetaan Wally Seck en live à Louga.
Fi ñu ko téye baax na de.
Est-ce que Waali yéeg na?
Waaw, duñu xaar ba mu yéeg ñuy am lu ñuy raté papa suñu paree. Xam na ñu commencé nañ depuis sànq.
Ah, coulisses yeeg yooyu dafa war a génn.
Non, waxuma ko coulisse de.
Waaw.
Dama ne dañu war a pare à minuit, comme je te l'ai dit au début de l'émission, n'est-ce pas?
Waaw.
Waaw, minuit ñu arrêté Fall ba dimanche ñu ñëw.
Oui, il reste 30 minutes.
Waaw, da ngaa bëgg a dem.
Dese nañ 30 minutes.
Yow kay da ngaa bëgg a dem.
Non, parce que loolu la ñu tëral. Téléprogramme la, loolu la ñu tëral.
Ah,
Il nous reste encore 30 minutes, père.
Voilà ce que j'ai dit.
Si.
Jeexagul.
Tonton Cheikh, on y va.
Donc je disais tout à l'heure que ne xam nga diplôme dafa am, compétence am ak worma. Diplôme am na fu muy am, compétence am fa, bu fa worma amul mooy yar ak teggin boobu day fay ñaar yëpp. Am na fa nga xam ne diplôme amu fa mais compétence am na fa, worma am na fa, day nëbb diplôme ba doo sax tal di iñaane wala di xool kenn lu teraanga bu ko Yàlla defal. Dañuy trouver solution yi. Lan mooy solution yi d'abord pour tey ñu defar société bi ba nga xam te ne nii kenn ci yow xolu kiñaan du nekk ci yow. Benn, bul wekk sa bët ci teraanga bu Yàlla defal nit, ndax boo wekkee sa bët ci teraanga bu Yàlla defal nit, boo moytul nga soxor, te Yàlla bëggul ko soxor, bëggul ko iñaan.
Dëgg la.
Beneen bi mooy dañ ne ñi doon wax bay gaay di wax jihaat ak nangam ak di jël ay yet, ñu ne déedéet, na ngeen def jihaatu nafsu, mooy xeex ak sa bakkan d'abord.
Sa bakkan. Right.
Parce que bala ngay xool keneen, yow tal nga loo xool ci sa bopp, sikk yooyu xool ci sa bopp ba defar sa bopp d'abord bala ngay wax ci keneen. Beneen bi moom mooy que ne surtout jigéen ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci société bi, nga xam ne daanaka mën nañu wax ne comme yaa ma ñooy nekk mattum safara, waxuma ko nag, suñu borom moom moo ko wax, yal nañ ci Yàlla, yal na leen Yàlla musal. Xam nga.
Du musal seen bopp ñoom it.
Waaw de, waaw, dafa am loo xam ne suñu borom moom moo ko namm ca ñoom, ndax mbirum aljana ak safara moom Yàlla moo ko yore, loolu moom beneen domaine la.
Ñu ne ñoo fa ëpp de.
Waaw, ñoom ñoo fay ëpp, waaye comme que Yàlla moom yërmandeem yaatu na, loolu moom xam naa du suñu domaine, ndax suñu borom moom
Kenn xamul de.
Matt kay amatul yërmande.
waaw mooy xool la ko soob. Sànq kii mu ngi wax ci xale bi nga xam ne da nga koy yar ba nga xam ne du wékk bëtam ci lenn.
Wallaay.
Serigne Cheikh dafa wax ne nuru sa jamono moo gën nuru sa baay. Jamono lu mu laaj jox ko ko, ndax amaana sa jamono ak sa jamono yu ñoom baay bokkul woon, kon jamono li mu indi rek jox ko ko. Maintenant nan la ñuy xale war na dund dund stable ci selon les moyens de ses parents, ba nga xam ne dara du ko yëngal. Loolu nag ñun dañuy bëgg a yar mais mënuñoo yar, attention. Loolu peut-être que tamit beneen émission la woon, parce que déjà non seulement on ne respecte pas la règle des trois, parce que xale BA la ba nga xam ne am na fu ñu lay waxee de 0 à 7 ans, de 7 à 14 ans, de 14 à 21 ans. Dafa am noo ci yaree xale ak loo koy inculquer ak yan wa nga koy wax ak aussi parole ya dañ la koy jàngal. On t'apprend ça. Ba nga xam ne dañ naan la de 7 à 14 am na fa nga xam ne bu fa jëlee kersa moom lay deyaale, kenn mënu koo génne si moom.
Am na fa nga xam ne tamit dañuy wax ne chaque individu dafa am aspect animal buy nelaw ci moom et il faut toujours éviter de réveiller cet aspect animal qui dormant baaxul.
De réveiller ça. C'est vrai, j'avais oublié.
Moo tax ñuy wax xale bi dafa dërkiis. Déedéet, dërkiisul rek, parce que on a réveillé cet aspect animal bi nekk ci moom. Mu ngi mel ne doomu aadama yi rek, koo gis am na des capacités spirituelles bu nekk ci moom. Waxuma nag capacité mystique, mais comment réveiller ces capacités spirituelles biy nelaw ci doomu aadama yi? Loolu am na ci seen xam-xam, ñoo am na seen xam màcc na ci ba dañ koy jàngale. Société bi aussi, bu ñu bëggee tey mu defar aussi. Gis nga, ñun benn kii la, benn économiste da doon wax suñu problème du problème am-am. Ma ne ko ban problème? Mu ne dépense, la manière dont on vit. Mu ne moo ñu sonal, mais ñun dañuy am. Mu ne waaw. Ma ne ko mais nan la ñuy dundee? Yéen a ngi indi par exemple tey lekku ndey. Xoolal jigéen ñi, lii tax ñuy indi ay tiraillement. Lekku ndey boo joxee 10 000, 100 000, 100 francs, 50 ci loolu, ci lan lay kii?
Lu ci nekk ñoo ko la jël.
Ñu xas la si wuñu sa sutura.
C'est vrai. Mhm.
Te am na koo xam ne dafa bëgg lu rëy, bëgg na gis leen ma te yorul ay nelawam doyul, loxoom jotul gannaawam. Kooku nan lay def? Day dem ba dugg ci giraawaali mere ku ko deful dara, parce que mu ngay jongante koo xamante ne ni moom moo ko ëpp niveau, la mu yor yoru ko, la mu moon mënu ko. Donc mais bëgg na nekk à son niveau. Lan moo koy jàpp? Jalousie da koy jàpp.
Cheikh, ndogu bala, est-ce que xam nga am na jigéen ñoo xam ne heure boo leen séddee lekku day ñun la delloo ko ko.
Mais man gis naa ñu ci xeex.
Heure boo leen ko séddee ñun la delloo ko ko.
Xeex.
Da ñu ci xeex ya ci boppam mu ne xeex.
Ndax xeeb dañ koy xeeb.
Pas xeeb, dan la doo ma ci dugal noonu, c'est-à-dire jox la lekku ndey 50 000
Am lekku ndey, mu ne ko jëluma lekku ndey, mu ne ko da ngay dama koy jël par force, soxor bay bëgg a dee
Waaw.
pour que yow 500 000
Ndax lan?
ba ñu songoo ci.
nekk sa baat,
Mais
Laa ilaha
naan la delloo ko ko.
léegi boo demee ci xew yi sax, bongo maan ak ñoom seen dañ lay jox xaalis pour nga tegal leen si ah.
illallah.
Waaw, xam nga
Wuyul kii li mu lax, nee na 500 000, kii nee na 50 000 nanu jox kii.
Lu ndaw tamit.
Waaw, 500 000 moo nekk
Waaw, dañ lay jox après nga multiplier ko.
xeex le ci lekku ndey
sa baat, mooy nekk sa
500 000 nga indi.
am, mu ne ko non, mu ne ko man dinaa ñëw, mu
baat. Waaw, am na ci
Laa
ne ko déedéet, da ngay jël lekku
femme yu am fulla nag.
Ah, su la joxee benn somme, da nga koo war a multiplier.
ndey par force. Ndax lan? Mu ne ko da ngaa soxor.
Waaw, bu ay waay, da nga yaakaar dañ la jox lekku ndey noonu rek par hasard noonu.
Xam nga yéen a ngi wax, xam nga yéen a ngi wax, c'est-à-dire
Dogu
Non, pour nga teg ci li nga am
que
bala, dogu bala Cheikh, su la joxee 50 000, 500 000 am solos.
quoi, nga teg ci li nga am.
Am na si ñoo xam ne dañuy dal ci coût 100 000
Prosper, waaw,
Waaw.
ne ko tey Sofia 1 million nekk ci baatam.
Ah.
ci sa baat.
Waaye waaw, yéen lañ
Waaw, pourquoi ñu multiplier ko noonu par 10 loolu?
Yéen a ko wax de, yéen a jigéen ñi yéen a ko def.
koy laaj, yéen jigéen ñi, yéen lañ koy laaj.
Ah,
Am
Donc yéen la ñuy wax
Ah, man bu ma
na ci ñu am fulla nag,
raison bi, yéen a ñuy jox réponse.
kenn jox ay lekki ndey.
Man loolu.
Non, man santuma kenn lekki ndey.
am na ci am fulla nag, danaa la demal nga delloo ko ko, ne ko jëluma lekk ndey tey,
Non, lekki la. Lekkuma ko. Non, man
Non,
jëluma ko ëllëg.
dama ko dul lekk.
Mais cadeau kii
indi na xeex
Boo amee
Non, bu ma ko kenn
Maya.
fulla am classe,
jox.
Mais bu
parce que c'est
Maya.
la neexee
l'aspect.
Lekki ndey.
suur ah.
bu la neexee non, dafa
Maya.
Non, ça va, ça va, ça.
mel par la force la lekk.
Maya. E jëlal ma Maya ba cadeau ou quoi?
Oui, cadeau, c'est ça. C'est cadeau en fait.
1 million, mais xeex day am de, ni ko kii waxee, soo ko defee cadeau.
Oui, oui. Pas, pas, pas.
Non, c'est pas un cadeau. Un cadeau mooy loo xam du force.
Kii moo ne cadeau ne
Papa, bàyyi ma.
Cadeau mooy looy maye.
Moom li mu joxe cadeau la.
Cadeau addiya la, addiya mooy cadeau.
kii moom soo ko joxee cadeau lay wax ne moom la.
Waaw, elle a raison.
Non, loo
Waaw, parce que man su may joxe cadeau laay jàpp.
Parce que cadeau la.
déedéet, du cadeau, c'est commerce la. Suñ la joxee 50 000, c'est 500 000 francs.
20 000 jox la nga war ko jox million.
100 francs bu nekk c'est 1000 francs.
Déggoo ma de, man su may joxe damay jàpp ne cadeau rek, soo may joxe même
Donc 1000 francs bi c'est 10 000, 10 000 bi c'est 100 000 francs.
Effectivement.
chose ñu yeggale.
Lekku ndey boo buwee antenne bi léegi nga laaj leen ndax indi na ay fitna, parce que nit ki attanu ko.
Dëgg la.
Am na ku xëy ba ci suba sa ñu ñëw indi la convocation ndax ay bor, te pourtant ay bor.
Bu convocation lan ci boru.
Waaw, mais bu la joxee lekki ndey, tonton Cheikh, nga ne lekkuma, bëgguma, nga delloo ko.
Non, boo bëggee lu rëy nag, xanaa xamul ne Sophia,
Suur naa, suur naa.
Suur naa, mais suur naa. Du man ngay jox lekk bi, suur naa.
Sophie dafa am, gis nga nit ki, gis nga nit dafa am lu daje ci
Mais fii bi may may premier
Moo
nit.
njëkk sax dafa mel ni porte
waay.
Xoolal
Ah, ma
Ah,
Sophie,
ne la dimbali ma.
Sophia, wuyu ma.
suur naa.
Non, doo suur.
Yow moom bu la joxee lekk bàyyi, yow mii di yaay génn 500 000.
Man xeex day am rek de.
C'est que dafa am lu daje ci nit. Gis nga Sophie,
Dama
Ah non, Benoît mi ngi may rey, nee na ma nuyul la ko.
dafa am lu daje ci nit. Waaw,
Nee na
Benoît fi mu ne dafa dañ kumpa.
man Benoît, je l'estime beaucoup.
ton frère barcelonais mu ngi may bëgg a sonal
Dégg nga, d'ailleurs, non,
Ah, mais Benoît, non, non,
Na yàlla def.
mais xam nga Sophie, man Benoît, je l'estime beaucoup, ñoo bokk suñu Barcelone.
non, Benoît, tu n'as qu'à venir. Tu es curieux, Benoît.
Waaw, lii dafa metti nag.
Ah, dafa metti fi mu ne, mi ngi bëgg a dee, Benoît.
Ñu ñëw, xam nga Sophie, dafa am loo xam ne dafa nekk ci doomu aadama bi.
Oh, ba Ndakaaru neex na de.
Doomu aadama bëgg na rëy, bëgg na gis leen ma, bëgg na nganda ngandal.
Ñoom ñaar ay Barcelone.
Non, ñun tam Barcelone lañ doon réalité tamit, il faut ñu feete ko.
Mu ne lan? Lu mu wax ci Barcelone?
Mais yow jàllal ci loolu, jàllal gaaw, jàllal, jàllal.
Non, yow tamit loolu il faut ñu wax ko.
Waay yow, waay waay, Benoît fi mu ne dof na.
Xoolal, doomu aadama bëgg na lu rëy, bëgg na gis leen ma. Na nga xool li ma lay wax, xoolal, na ngay xool ñi fi yorul dong ngay gis ñuy tànn tànn ba toolal ne dañuy def lu rëy, xewal seen
Benoît.
Ba 3 heures du matin
doom. A patron yi ngay gis, ban ñaata patron nga xam da ngaa mos a gis ñu dégg ñu yéene la ngénte
Ah non, parce que borom doole yaa ngi
ba ñu wax
dañuy tudd rek dem seen yoon.
dimbalante. Déedéet, Ndongo Lo wax na ko, borom doole yaa ngi dimbalante.
Yaa ngi
Ñun néew di doole fi dañuy xew de, mais xew VIP ba doole du ci dem.
très très bien. Loolu nag foofu nag laa la bëgg a wax.
Exception la,
Waaw léegi, mais waa
Eh non, prof booboo
exception la, mais ñi ko mën dëgg,
léegi, waa Sophie,
gën a grave, arrêté.
ñi ko mën dëgg
waa dem leen
En privé lañ koy
da
ndànk père.
def.
ngay dëgg rek
Man
Waaw
dëgg.
damaa jàpp ne saraxol li du romb see di topp néew, te kuy jooy di siimee xanaa kenn du ko ñaan ñeex.
waaw waaw. Déedéet, am ñeex mënu fa am.
Mënuloo yow te yoruloo wéruloo denn loo mayoon say loxo jotul sa gannaaw ba pare yow nga bëgg par exemple que ne def lii keneen kii dab, nga bëgg koo dab, mais bu ak iñaan dina la dab, jalousie dina la dab, te di nga dugg ci giraawaal yi.
Wax na dëgg, ñeex mënu fa am kuy jooy di sëb. Waaw. Ah, Soo ma
Rawatina nag
C'est vrai que relation yi heurté yi, ndawtal yeeg affaire yooyu
ah
rawatina Sofia, am na koo xam ne dama koy tolérer jalousie am, xam nga lu tax?
da koy yëngal de. Da koy yëngal bu baax.
Ah.
Si am na koo xam dinaa ko tolérer jalousie,
ah
Muy kan?
mooy ki nga xam dafa dugg ci néegu si, yore ci këram joo xam ne dafa luubu, guddeeg bëccëg du yendal du fanaanal.
waaw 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 waaw,
Yaa ngi dégg? Te bëgg na sëy te mu ngi sëy te Yàlla tax. Kooku bu am na lu muy yëkkati, raison de moom mooy tax, parce que en cas de force majeure dafay am.
mooy am dëgg, waaw, day am, waaw.
Kooku da nga koy nangul, mais doo dox farata, doo dox sunna, guddeeg bëccëg nga nekk fu nekk, te moom mu teg ci kër biir kër gi, mais au moins am na ci loo xam ne c'est son droit. Kooku bu nekkee ne par exemple wax na, kooku dafa war a wax pour mu régler wu, parce que mbir mu nekk da nga ko war a exposer wu, mais waxul pour bon, dañ ko war a jàppale.
D'accord.
Kooku dama koy nangul jalousie. Donc on ne va pas mettre tout le monde dans le même bain.
Jërëjëf. Dans le même sac.
Il y a des dérogations koo xam ne da nga koo war a jox nopp. Mais nag attention, sooy ut conseiller technique, na nga ut borom technique bu baax, parce que Firawuna moom moo labaloon Haamaan, moo ko labaloon, parce que foogoon na ne dina dem ba dugg ci biir géej gi, moom mu dellu si waat jël nguur ga.
C'est ça.
Moo tax gis nga technique ya mu ko doon def ba mu labal ko ca badul xas, ca badul xas.
D'accord. Merci beaucoup, tonton Cheikh. On va lire quelques
Bal xal soob.
Waaw, moo tax bu ngeen dee ut conseiller technique, na ngeen ut borom technique bu baax,
messages ci page bi.
Waaw, borom xel mu baax.
koo xam ne seetul ci yow intérêt, seetul ci yow ci loo koy jox, seetul ci yow dara, da lay wax dëgg te Yàlla tax.
Waaw waaw, wallaay.
Jërëjëf, jërëjëf Sow, kontaan nañu bu baax a baax. Ndella Tall nee na très intéressant, macha Allah, votre thème de ce soir. Merci beaucoup. Fanta Rasoul ñu ngi koy jaajëfal. Sox Seynabou Gaye nee na Sofia, li ngeen di wax dëgg la. Man sama benn xarit, sama kër dafa pare, mu mer, mu ne sama jëkkër na ma wutal wujj ndax kër gi wari ma fi nekk man ak samay doom kese.
Xanaa du xarit rek, yoonam dafa nekk ci kër jàmbur.
Cheikhul Khadim.
C'était une fausse amitié.
Allah.
Lan mooy yow, lan mooy sa yoon ci kër jàmbur? Ni mu def ak jëkkëram, fi mu jaar ak borom këram, fi mu taxaw ak borom jëkk, dégg nga, ba borom
Fausse amitié la. Soxor rek.
Booleel ñaari toog, booleel ñaari yi ngay boole.
këram wutal ko ak kër dugal ko fa, nga ne kër gi di nga fi dugal keneen mu fekk si ko fi.
Soxor ak iñaan.
Soxor.
Nëndëm.
Ah, mais Sofia, kooku lu ko naqari?
Te nee na xaritam, nee na xaritam la de.
Ah, wóoruma de papa, histoire bi fekkew ma ko.
Mu ne xaritam la.
Ah, yéen
Waa xaritam la.
Du xaritam, sa papa
comprendre leen stratégie xarit bi de, mun a jëkkër ji na wut.
Na wut wujju
na wut kii, na wut beneen jabar dugal ci, ndax kii
ndax moom rek
Kër gi dafay rëy ci kii.
do
loo bëgg pour yow day wut place.
Man sama xel a ngi feneen. Ah
Soxor la rek.
Moom ci néegu sëy la yore ki ko
Gora Kanté.
ah.
wax.
Gora Kanté, merci, kontaan nañu ci message bi. Fanta Rasoul Niang, ñi gis seen ay messages, ils sont très nombreux à nous suivre ce soir sur la page Facebook.
génnewaatal beneen boo xam ne wax na lu méngoo loolu. Génn kan génneel am kan damaa jommi yow kenn.
Waaw. Moustapha Niang nee na merci beaucoup, vous êtes les meilleurs. Donc internautes yi ñi ngi partager en même temps di commenter ci li ñuy waxtaanee tey. Bu amul ku nekk ci ligne bi, ñu ñëw ci Maya.
Waaw,
Maya, Aïcha.
après nga ubbi téléphone yi nag.
Ji ni mu ko waxee, sama yaay des fois mi ngi manque passage mu ne ma diw de dalaa may magale du ma magam.
Ah, doo def cadeau?
Xaw
Waaw.
Ah,
connais même pas.
Yaa ngi toog sa gémmiñ. Te nga ne ko bu la neexee bu lekk.
Non, des personnes, oui, des personnes que tu ne
doo def cadeau?
Non,
Dégg nga.
papa xoolal, des personnes que
viol xaw na violent.
Xanaa tey nga ko bañ, mais démb defoon nga cadeau.
Si dañu ko seet.
Waaw.
Am na yenn cër yoo xam ne papa mënoo koo bañ,
xamoo ko.
Ah, am na cër yoo xam ne mën na koo bañ de.
mënoo koo bañ ndax yëg-yëg lay doon.
Ah,
C'est vrai.
waaw waaw.
Tey bu su fi amoon doomam ne dala koy bàyyale, yëg-yëg lay doon.
Ah, ko damay jël barka borom Tuubaa Mbàkke
Waaw, yëg-yëg lay doon, yëg-yëg
Ma jox la
damay
lay doon.
lekku baay, après nga jox ma 500 000.
de lekk ba ma jox la.
Waaw, maanaam li Cheikh wax, ma jox la lekku baay, nga jox ma 500 000.
Du nekk de, du nekk de.
Yow nga jox ma lekk bàyyi, maanaam 10 000 wala 5000, ma jox la 100 000.
Waaw, après nga jox 500 000 sa sët.
Ok, loolu parenthèse rek la woon, parenthèse rek la woon.
Vas-y.
Bañal. Bañal.
Magale njëkkee mbakkale
Ce qui fait que su may dellu tuuti ginnaaw, dañuy delluwaat un tout petit peu ci éducation, mais ci beneen fànn. Il y a beaucoup de parents yoo xam ne ci seen ay kanamu ay doom yu jigéen ou góor, parce que le thème c'est la femme, mais bon, si seen kanamu doom dañuy conjuguer ñoom seen échec ci réussite jàmbur. C'est-à-dire c'est des parents yoo xam ne ba pare tiim seen ay doom naan leen dama échoué parce que diw moo réussir.
ñu tëkkale seen bopp ak ñeneen.
C'est-à-dire que dañ naan dama échoué parce que ki moo def lii, diw moo def lii. Yow xale bi nga màgg ak haine boobu noonu ci diw boobu noonu, alors que amaana yow yaa échoué parce que écoute, tu as échoué, soit Dieu l'a décidé wala tu n'as pas été compétent en quelque sorte.
Comme ça.
Il y a beaucoup de parents yoo xam ne également dañuy yar seeni ay doom ci defante. C'est-à-dire que damay gis Sophie par exemple jël premier de sa classe et tout, à la place ma ni sama doom defal ni Sophie jël na premier, non, dama naan ko Sophie gënu la. C'est-à-dire que maa ngi jéem a indi benn haine, maa ngi jéem a def tout ba Sophie sama doom bi haine Sophie.
Dualité.
C'est-à-dire que même en classe, tu vas voir des enfants qui se chamaillent. Seen kër yi, seen parents yi ñoo jaxase seen mind yi.
Ce qui fait que les parents va falloir que ñu jàngal seen doom yi que ñoom seeni ay échec ultérieur futur, c'est pas dû à la réussite de tel ou de tel. Nit tey jii sa Effectivement, c'est-à-dire que xale du fàtte.
De telle ou de telle personne.
Xale dafay màggaale li ko ay parents di ko inculquer. Man soo nee ma par exemple kii dafa da ngaa échoué parce que diw moo réussi, je dis que y a problème. Da ngaa échoué parce que tu n'as pas été compétent, da ngaa échoué parce que Yàlla moo ko dogal en quelque sorte.
La seet.
C'est les deux, mais c'est pas dû à la réussite d'une autre personne.
C'est ça.
L'enfant ne donne que ce qu'elle reçoit. Tu vas voir dans la vie de très belles personnes yoo xam ne dañuy gis positif un peu partout. Foo leen fekk dañ leen di xas naan leen da ngeen a doyee di, fu ñu leen fekk yéen a ngi reetaan, fu ñu leen fekk da ngay gis safaan sax ni non non garaawul. Ces personnes là en général dañ leen a yar ci mbëggeel, dañ leen a yar ci voyez tout en blanc. Mais y a de ces personnes contrairement yoo xam ne dañ leen di yar ci tout en noir, c'est-à-dire dañuy gis lu weex sax ni non non non, weexul, dafa ñuul, commencé di ci werante fii ba ilaa yow mi diine.
Tu vois que du négatif.
Y a de ces personnes yoo xam ne dañuy raconter du n'importe quoi ci ñeneen ñi, ci ñoom la nekk. C'est-à-dire que li may raconter nii sama vie laay jël di ko sosal keneen ki, et pourtant li may wax ki ci man la nekk, man maa soxor, man maa la teg bët en quelque sorte. On ne donne que ce qu'on a. Tu vas voir de très belles personnes comme tu vas voir des personnes yoo xam ne ils sont tout, tout, tout noirs. Mais seetlu leen les personnes qui ont réussi dans la vie, entre réussite sociale, réussite seen côté liggéey, réussite ci domaine bi ñu nekk, font moins mal que les personnes qui ont échoué en quelque sorte.
Normal.
Ces genres de personnes n'ont pas de temps. Par exemple man maa ngi su ma xëyee suba am naa sama rythme.
Ñi échoué dañuy aigri.
Yee dañuy aigri.
Mais aigri boo xam non, c'est vrai, li muy wax ni dëgg la.
Effectivement.
Mais du la ko wan jamais nag.
Du la ko wan.
Aigri la ñuy def.
Tout à fait. Donc tu vas voir par exemple man Maya maa ngi sama kër jàng.
Aigri. Ngay nit tabax këram nga encore kër gi dafa rëy ci lu la tere loolu c'est ça, c'était
Dafa rëy ci kër jàmbur.
Pourquoi
Waaw, di xool ku
analyse
Safia pas moi?
fa war a dugg ak ku fa
baal ma
Pourquoi Maya pas moi?
war a dugg. Bàyyil kër jàmbur.
Ces comparaisons là
extraordinaire.
Ah, fi mu àndee ak
analyse dafa
Moom laa
jabaram di jóg ka
pertinent.
la wax la, quand le normal même, quand le normal devient anormal, man comprendre ah ñëw ak moom di taal ak moom
daanu, di jóg ka daanu ba tabax kër googu, jël soxnaam dugal fa, du yow yaa koy wutal ab ñaareel bu mu fay dugal wala.
Ah mais sénégalais yi tàmm nañu yooyu day sama jabar dafa lii, sama nga ni ko wutal ko ñaareel, boo koy
ba dugg ci kër. Ça veut dire
Sama jabar dafa
wutal ñaareel mu faj ko.
benn sénégalais tàmm ko moom.
Non, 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 si, parce que Sénégal tàmm nañu à chaque fois quand tu leur exposes un problème avec ton mari ou ta femme, pour ñoom li koy faj mooy takk ñaareel.
waaw.
Sama jabar dafa tayal, ni la takkal ko ñaareel. Sama jabar dafa lii, ngeen ko
Kii koy takkal ñaareel du
Déedéet.
takkal nga ñaareel sama lii.
góor, kii jigéen la.
Ah, kii jigéen la moo
Kii ko takkal ñaareel jigéen la.
Mais non, non,
koy takkal ñaareel. Ñaareel kooku
Jigéen la,
non,
waxin la rek, dafa am
jigéen la,
je parle de jigéen,
ku ñuy takkal ñaareel ak
jigéen la.
loolu foofu laa nekk.
kun dul takkal ñaareel.
Non,
Waaw, fa laay waxee de.
Loolu waxin la, waxin la.
ah ok,
Ñaareel dafa am kun koy takkal ak kun ko dul takkal.
Voilà.
ba ci
Je parle,
Waaw,
warugar
c'est-à-dire il te trouve tout le temps une solution.
gor su jigéen si nga xam ne dafa ànd ak borom këram ba toll fi mu toll.
Non, à chaque fois solution bi ñu lay wutal, la solution c'est pas pour résoudre les problèmes, mais c'est pour
C'est pourquoi?
C'est pour faire mal.
faire du mal.
Ah, mara day
Seen
Man foofu laay waxee.
taal.
Sénégal moo metti.
Waaw
Ñëwal.
Ok, donc je continue.
waaw, ñoom dono iñaan.
Les personnes qui ont réussi dans la vie ont moins de temps pour faire mal. Je dis pas elles font pas mal de, mais ont moins de temps. Soo amee sa emploi du temps bien déterminé, man soo su ma xëyee suba, su ma defee li may def sama kër, dem naa liggéey, su ma wàcc, je suis tellement primée,
Chargé.
Fatigué.
damay xool sama doom yi wala damay xool sama kër vite fait, maa ngi dem tëddi. Ak koo xam ne benn Maya boo xam ne dafa xëy suba ba ngoon nekk ci réseaux sociaux yi.
Maya, da nga toog sa micro.
Maya.
Vas-y, récepteur, waaw, yëkkati ko.
C'est bon hein?
Dindi ko carrément fi mu nekk.
Ah, désolé, c'est bon hein? Donc je disais que benn Sophie bu am benn emploi du temps bien chargé bi nga xam ne su xëyee balaa mu duggaat këram, li muy xalaat mooy peut-être que xool ay doomam vite fait wala xool famem tëdd nelaw, par rapport ak benn Maya bi nga xam ne maa ngi wët xëy aw ma xëy, maa ngi boole mer boobu, jàng naa ba pare aw ma liggéey, boole mer boobu noonu, sama yaay di ma teg pression, sama yaay di ma teg pression, kañ ngay sëy, sama yaay di ma teg pression, waaye yow sa moroom bi am na liggéey, looy xaar pour am liggéey?
Yéex a sëy. Pour sëy.
Man loolu boole naa mer yooyu yëpp, gis Sophie nag bu xëy suba cokki cokki sol ay taloom dem liggéey, gaari otoom, may jàkkaarloog moom sama balcon, sama yaay naan ma xoolal Sophie, Sophie mi ngi nii, kii dafa am jom, kii dafa am fulla.
Nga mere ko.
Et pourtant sama échec wala ni ma nekkee nii peut-être teguma ko sama bopp. Ce qui fait que ma commencé développer benn sentiment d'aigri boo xam ne dama naan ah, Sophie mii de mi ngi liggéey mais liggéeyul, kii day xëy di jaay boppam, wala kii nii li muy liggéey day jaay drogue, wala non non, xaalis bu gaaw bi mu am dafay def blanchiment d'argent.
Mënul ne.
C'est-à-dire que moi je suis en train de travailler dans ma tête des excuses pour justifier la réussite de Sophie, la réussite de Sophie.
la réussite de Sophie. Malheureusement c'est loolu ngay wax mooy dëgg.
Donc ce qui fait que moi j'ai du temps. Si j'avais pas assez de temps, man sama xel dafay nekk ci man nan laay occuper sama bopp, nan laay xëyee dem liggéey, man xëy comme dem comme def comme Sophie, nan laay xëyee def lii def lale. Mais vu que j'ai pas tout ça, je peux pas partir, aw ma liggéey, sama yaay wala sama papa mi ngi may teg pression, wala sama jëkkër mi ngi may teg pression, mënuma liggéey, ma mer ni non non, du ma dem, mais kenn du dem. Nous femmes, c'est désolant de le dire, mais nous on est un peu comme ça.
Bëy yi tamit du dem.
Ñun dañoo égoïste, égoïste boo xam ne ñun jigéen du ñëpp, je le répète, Mais ñun dañu bëgg a nekk sous les feux des projecteurs.
Que toi, c'est ça, que moi.
Ñun kase la ñuy apprécier.
Que moi.
Man kase maay réussir. Man kase maay rafet. Su ma demee xew sax, comme keroog wax nga ko, damay sol loo xam ne man kase la ñuy gis. Damay takk loo xam ne man kase la ñuy gis. Damay def loo xam ne man kase la ñuy gis. Nous, on est comme ça, contrairement aux hommes. Ñoom dañuy def li leen war rek, tàllal dem.
Dëgg la.
Mais ñun ñi dañoom dañuy def li leen war, tàllal dem.
Ah.
Mais ñun ngay gis en général, en fait ñun ñoo fiy nekk.
Ñun buy xumb fekk def nañ farata ba dem. Loolu dëgg aussi.
Imaginel, am na lu doy waar lu ma gis. Dama demoon benn xew, benn bongo man bu siiw. Loolu jooy naa ko fépp. Ma dugg ci, gis xale yu jigéen ñi di battre, mais battre bi, prix bi à partir de 5000 francs, 10 000 francs la ñuy joxe. Et tu en donnes beaucoup.
Waaw.
Ba bañ na ko ba bongo man bi suy way, day way benn way boo xam ça t'incite à beaucoup battre, c'est-à-dire que xale bi lu mu nar battre, c'est-à-dire que sa jom mayu la sax nga joxe benn dem toog. Non, mais da ngay nekk di joxe.
Wooy.
Ah.
Et
Mentalité ba ma doon wax rek.
Maanaam boo amee 1000 francs bu ne la xale bi lu mu naar baataare, xale bi lu mu naar baataare, da
joxe bi. Nga imaginel
Waaw, léegi su ko defee
ngay jànnaxe,
nga jaar
yow
ngay génn di wax
na te yow benn nga yor, te yow benn 500 nga yor.
mbaa doo génnee yëfu jàmbur jox ko.
Papa, déglu ma rek, man maa defoon xew loolu li may wax ni maa ko fekkee.
sama xarit dañoo neex.
Lu mu nar battre, fekk yow benn 1000 francs nga yor.
Waaw.
Suñ la wayee way bu continuer boobu, nga mënoo joxe rek dem toog, parce que yow mi ngi continuer la way, xale yaa ngi battre ay 5000, 10 000.
Waaw.
Moi, quand je suis entrée dans le salon, j'ai vu les enfants là donner les 5000, 10 000. Man dama wecceeku woon samay 500 francs, lu ma ay ma yegg 5000 francs, ma wecceeku ci, wecceeku samay téeméer yu bari.
Waaw. Nga wecce ko ay téeméer. Dugg ci biir borom 2000 yi.
Ma dugg gis 10 000, 5000 yi, ma ni fii damay ridiculiser sama bopp.
Ay maya yaa am fit.
Papa, damaa génn ndànk
Loo fay wuti?
Ñibbi.
Waaw.
dem ñibbi, parce
Waaw kay.
Ba pare nag foo xam ne soo fay dem daal ñu war
que
Ah
faa joxe te yoroo
non,
ba xam nga.
bul dem.
non, non, en fait, et bizarrement
Yàgg naa la ko wax de. Nee naa la fépp foo xam ne war nga faa mën a tekki te tekki woo fa mënoo ko, bu fa
Waaw waaw waaw, bu fa dem, bu fa dem.
te li gën a garaaw, li may wax nii, li gën a garaaw, gis nga xale yi doon battre noonu, maa leen mag 100 000 yoon.
dëgg sab tànk. Bu fa dëgg sab tànk.
Peut-être man maa leen ëpp xaalis man, je le dis, ah, c'est pas pour me vanter, c'est non, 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 sama xaalis c'était pas pour les bongo man en fait, parce que dama xëy suba liggéey sama xaalis, sonn ci, am benn
Waaw. Lan la da ngaa indi wutoon ab xaalis wala?
Sama xaalis papa
am. Non, dama ko liggéey, papa. Avant ma yore 10 000 francs boobu, nekk naa sama boutique di wax sonn sonn.
Miami boobu may dootuñ la way nag ci xew yi.
Non, bu ma kenn way, man j'aime pas comment.
Boo demetee
Xaalis bu ñu ñàkk du pour
Non,
sax damay
sànni.
non, non, dama ci
Loolu nga bëgg a wax.
wax duñ way la xale bi lu mu nar baataare.
non, dama ci sonn avant may am.
Xaalis bu ñu ñàkk du pour sànni.
Yoroon naa cent jour boobu bi may dem, j'avais 100 000 francs sama pochette, mais les 100 000 francs c'était pas pour les bongoman.
Waaw. Yow mi.
Les 100 000 francs c'était pas pour man, maa ko moom, man maa ko liggéey, man maa ko ñàkk, du nay de.
Ay Miami fa neex lii.
Waaw waaw.
Mais dama koy def fu ma ko war a defee, jël 100 000 boobu yónnee ko sama yaay sax
Waaw.
Xanaa woyala guñ la aawo jeune
mu ñaanal ma, man
Waaw.
fille doom tay fii aawo xale.
moo ma gënal ma jox ko bongoman bi nga xam ne
Waaw, dañ lay wayal loolu
Ah.
Non, ma ne ndax woyala guñ la aawo jeune fille
boo
nañ ma wayal aawa xale yi, nañ ma wane
doom tay ah.
non, dañ la koy wayal boo ci centré wala nga génne di génne 500 bi rek ñu naan xale bi lu mu nar.
lépp, mais mon argent
Soo génnee 500.
eh mon
Waaw.
Booy waaj a génne 100 wala 1000 francs ñu ne xale bi lu mu nar. Xam nga battre mooy di joxe di joxe waat.
Bu ko mayaa joxe mu ne ko lan duma wax ak jeeg bu amul.
Lan?
Damaa ragal defet.
Jéegu téeméer. Boo ko joxoon loolu la ñuy wax sax, du ma ko jéegu téeméer.
Non, mais sérieusement.
Pros nga ni.
Xam nga ñoom ñoo lay pousse, ñoom ñoo lay pousse nga toju.
Tawal tawal ngir Yàlla, ngir Yàlla, papa may mais pros nga ni.
Su ko defee nga toju.
Parce que circonstance boobu ñoom jigéen ñi ñoo koy
Dégg
Pros billaahi da nga xam phrase bi nga
créé.
yow nga ne la
ne duma ànd ak.
Du ma wax jéegu téeméer. Yooyu loolu la ñuy wax.
Su ko defee ngay toju. Su ko defee ngay toju.
Non, mais écoutez, non mais
Billaay dëgg la.
Ngay toju.
Looy la.
Maanaam xoolal taasukat yi.
Su ko defee ngay toju rek.
Am nañ taasu bu nekk ak catégorie de personne bu nekk.
non mais sérieusement, c'est-à-dire que il faut xale yi jigéen ñi.
Ñàkk dem rek a koy faj.
Waaw, su ko defee ngay toju.
Il faut être fort il faut être fort mentalement
Yónnee.
Ba pare
pour mun ci génn.
Voilà.
kaay, ba pare kaay, ba
Ak mentalité bi. Dëgg la.
Waaye.
am na benn tendance bu xew boo xam ne léegi man il va falloir que j'en parle.
Yàlla tere baatare.
Su ma ci waxul rek man damay doon nàq fekk. C'est-à-dire que soo demee ci xew yi, bongo maan yi, je vous respecte beaucoup, hein, mais en général ñoom ñooy indi ay
Ouais.
non, yow suba ñoom ñoo lay xëyee.
tendance ante seen ay biir, parce que mënuma gis ñaareel toog, gis aawa toog, ñoo ngi woon ci jàmm.
Ah. Waaw.
Man bongo maan bi di way kii, way kële, way kii wala wayul kële, wala mu créel ay wayu neex naan ko ay soo duggee ci néegu aawo,
Vienna, Babacar, Karbala, Papichou,
Waaw.
Maya ngi ci yéen.
ci néegu ñaar aawo day xeeñ saw.
Waaw.